Doom, seen xarit Anta Wade Dieye moo fi taxaw tey nag. Avant tout d'abord di leen remercier ci déplacement bi ngeen def. Seen taxawaay rafet na, seen doom kontaan na. Waaye tey ma taxaw fii dend ak sama leader. Kii neex naa présenté ndax moo nekkoon directeur de l'emploi, tudd Pape Modou Fall, di sunu leader, di leaderu coalition Sàmm Sunu Réew, jottali kàddu askan wi. Tey looloo ñu fi tax a indi waxtaan ak yéen pour ngeen xàmmee sunu fiche bi nga xamante ne moom ngeen war a dugal ci biir enveloppe yi. Parce que bu la 17 jotee, yéen waa Pikine, yéen waa Touba Pikine, yéen waa Terminus Tali bu bees, bu dee da ngeen a bëgg seen doom Anta Wade Dieye, bëggal leen ma kii di Modou Fall, sunu leader. Pour ngeen wane seen mbëggeel nag ak seen cofeel ci man, jël leen carte bi nga xamante ne photo moo nekk ci wet gi, enveloppe bu verte bi nga xamante ne moo yor loxo bu set wecc, weex tàll. Ngeen war koo dugal ci enveloppe bi, dugal ci urne yi, voteel ñu, ñu doon ay député exemplaire, ay député yoo xam ne bis bu ñu toogee assemblée duñu xuloo, duñu xeex, duñu wax lu ñu warul wax, lu dul jottali kàddu askan wi. Te buñ nee jottali kàddu askan wi ba egg fii ci Pikine Terminus Tali bees, xam ngeen ne jafe-jafe yi bari na fi, xam ngeen ne yeewu fajar ak insécurité bi bari na fi. Donc buñ demee ba dénk coalition bi Pape Abdou Ndiaye, man mii di seen doom, di seen xarit, juddoo fii Pikine, màggee Pikine, xam li Pikine soxla, ba depuis 10 ans ma créé sama entreprise, képp kuy jigéen fii ma lay taxawu. Donc du tey Pape Modou Fall su ma tànnee def ma deuxième ci liste nationale, c'est parce que xam na li mu bëgg. Liggéey la bëgg, réformer ay code la bëgg, réformer ay loi la bëgg. Boo leen ma bëggee man seen doom, wane leen ko le 17, parce que votel fiche bi mooy votel ndam, mooy votel ñi nga xam ne ñoo mën a taxaw biir Assemblée nationale, jottali kàddu askan wi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, gërëm ñëpp, sargal ñëpp. Man la Awa Fall, man la Pape Modou Fall investir fii ci département de Pikine. Man maa nekk tête de liste département de Pikine. Démb ak tey, macha Allah, def nañu mobilisation bu am solo ci département de Pikine. Ñu ngi gërëm waa Tivaouane Diacksao, waa Kër Mbaye Fall, ñu ngi waa Grand Mbao, waa Sicap Mbao, ñu ngi gërëm ñëpp. Yeneen gox yëpp tamit nañ ñu xaar, dañu xam ne macha Allah dañu ànd ak sunu leader mala ñun ci sunu bopp, ñun ñu investi fii, dinañu ñëw def ay proximité, waxtaan ak yéen. Ñu gërëm Pape Modou Fall bu baax, sargal ko, moom moo nekk suñu tête de liste. Bu ku bëgg nag, macha Allah, nag sargal ñu ci li nga xamante ne mooy le 17, ngeen am ay député yoo xamante ne ay exemplaire lañu fële ci Assemblée nationale. Jël leen bulletin bii, bulletin bi nga xamante ne mooy coalition républicaine Sàmm Sunu Réew, jottali kaddu askan bi. Le 17, incha Allahu rabbi, dañoo bëgg heure bii ñu fi taxawee ni, macha Allah, ñu nekk di jubilé, ñu fekk booba taa jël nañu majorité fële ci Assemblée nationale. Gërëm nañu ñëpp, sargal nañu ñëpp. Ñuy wax nag liggéey bi dafay doog a door rek, macha Allah, dañ koy daal di rek continuer fii ba le 17, incha Allah, ñu rek yéen la.